Li sama problème dëgg dëgg, maanaam nu ab Sénégalais mën a taxaw défendre Mame Mbaye Niang ci càcc gi mu sàcc Sénégalais yi, mu leer naññ, ñu épinglé ko mu leer naññ. Dëgg dëgg nag man loolu nu ko Sénégalais ñemee sañe ko daal jaaxal na ma wax dëgg Yàlla. Li fi jaar ba moom mu démissionné, moom dafay mujjee démissionné ndax nee na day bañ a seene président de la République, comme moom ay loxoom setul, moo taxan moom mu isolé wu génn taxawee na le. Non, gars ñu xoolaat leen mbir yi. Man est-ce que da léegi damay xalaat ba yàgg man est-ce que gars yi débat ak ñoom sax deete na ko jar, ndax day mel ni moom ñoom moom mooy loolu daal. Xoolaat leen mbir yi bu baax rek sëñ bi nag yéen itam. Sëñ bi kii li mu defan ñun daa leer naññ ci ñun ñëpp, mboolem koy wax fii am nga lu la leer naññ ci ni moom jàppan nañ ko ni moom sàcc na ba moom mu mujj démissionné. Mame Mbaye Niang sàcc suñu alal, Sonko wax ko mu pelante ko, ñu yàq ci casier judiciaire Sonko. Non, boobaa nag dañuy wax waaye taal réew mi booba lay door a jot nag, kon booba lay door a jot. Su boobaa la ñuy xam ne lépp dëgg la. Allahu akbar, bu ko kenn ñaan Yàlla sax nag. Thierno, damaa yaakaar ne da ngay fàttali ni Mame Mbaye Niang épinglé nañ ko fii. Kirtim waxuñu kii de, maanaam kirtim jàpp la, jàpp sàcc guleer nañ. Wax dëgg Yàlla loolu amoon na ci waa ji, wala da ngeen di gaaw a fàtte. Mame Mbaye Niang na jëm fu ko neex, ñun li ñuy wax.